Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen sama xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Fajam sukkandiku ci li nga xam ne mooy ay gàncax, gàncax yoo xam ne nag day sax fii ci réew mi. Vidéo bi passé nag, yéen ñuy suivre, yéen a gis ñu ngi doon waxtaane li nga mooy ulcère estomac. Voilà, professeur bi leeraloon na lan mooy ulcère bi ak yan moo koy faral di joxe, ak nit ki nan la mën a def bay xam ni am na ko wala amu ko, wala ñaaw njort ci boppam pour mën a dem hôpital pour ñu xool ko ndax loolu la wala du loolu. Léegi professeur nag, vidéo tay bi, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, dañoo bëgg a ñëw ci prévention. Maanaam kii di ñu seetaan te moom Yàlla musal na ko ci ulcère ba amu ko, te bëgg na dundam gi yëpp du ci am ulcère, léegi moom nan la war a dundee kon?
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay ziaraat, di leen nuyu. Ki amee ulcère moom, ni mu war a dundee, wala ki nga xam ne amagu ko, bi ci njëkk mooy une alimentation, mu éviter une alimentation malsaine. Une alimentation malsaine mooy lekk goo xamante ni sellul, wala lekk goo xamante ni xëy na tey, ni ma ko mën a waxee, lekk gu fanaan la. Maanaam ni ma ko mën a waxee, loo xam tey nga gis mburu moo xam ne dafa xuur, wala pain wala boo xam ne dafa xuur, nga dagg xuurit ba rek sànni lekk.
Waaw.
Xam nga loolu nekkul lu li gën. Wala ñam woo xam ne xëy na fanaan na, yaa ngi sentir ne mi ngi forox, nga commencé lekk naan garaawul. Donc yooyu, alimentation malsaine boobu, ku ko mën a éviter moo gën. Beneen bi, bu fekkente ne nit ki surtout amee na estomac, moom mën na éviter les aliments trop épicés. Les aliments trop épicés mooy lan? Yi nga xam dafa saf. Saf kaani, saf poobar, saf moutarde, saf yu demee noonu. Wala aliments yi nga xamante ni dafa kii, dafa épicé encore, mooy li nga xamante ni dafa wex. Maanaam bu ñu koy wax mooy comme lu dafa forox. Mooy lu mel ni vinaigre. Lu mel ni vinaigre, wala yu mel ni yenn lekk yu forox yi. Donc nit ki daf ko war di mën a éviter. Dafay éviter tamit li ñuy wax les excitants. Excitants yi, bu ñu koy wax, mooy lu mel ni café, wala lu mel ni ataaya ak yu demee noonu.
Si si si.
Dañuy éviter aussi lu mel ni cigarette ak yu demee noonu. Donc bu ko defee loolu lay éviter. Di lekk, di éviter tamit di lekk lu bari. Lekk gu bari waxuñu, mooy lekk goo xamante ni ci bis bi da ngay lekkantu. Lekkantu toujours dañ koy faral di wax mooy lan? Mooy que ni toujours Pape, nit ki buy lekk, na lekk fu la jóg ci pare, mais lekkantu bi day tax tey yaa ngi liggéey loo biir bi loo xamante ni tey waru ko war a liggéey. Te léegi bu fekkente ni da nga añ ba pare, exemple, ngay bàyyi, war a bàyyi biir bi mu noppalu, nga yey benn gerte caaf wala nga yey ñaari doom gerte, même li liggéey, li estomac bi doon war a liggéey, boo lekkee kilo ceeb, même chose ngay liggéey. C'est-à-dire que yaa ngi koy liggéey loo liggéey boo xam ne waru ko woon def. Donc di ko bàyyi mu noppalu da ciy baax. Donc lekkantu yu bari yi mooy di grignoter tamit dañ koy éviter. Donc booy lekk rek, lekkal benn yoon quoi. Donc parce que tamit yaa ngi travailler loo moteur bi, travail boo xam ne xëy na c'est inutile. Donc bu ko éviter, bu ko defee tamit loolu tamit nit ki da koy bàyyi. Donc bu ko defee yooyu booy mooy yi nga xamante ni ki amee estomac war na koy éviter toujours. Donc ci complication yi nga xam ne nag estomac bi mën na ko indi, mën na dem ba indil ko li ñuy wax ballonnement. Biir bi di am ngelaw, di am air ak yu demee noonu. Mën na dem ba indil ko ay buy dem toilette mu nekk ay toilette yoo xam ne ginnaaw kër yoo xam ne day ñuul, day ñuul kukk. Nit ki tamit war na di bàyyi li ñuy wax les boissons gazeuses. Boissons gazeuses yi mooy boisson yi nga xamante ni dañ ko war a bàyyi. Bu fekkee nit ki amee estomac, war na ko bàyyi wala mu éviter ko. Lu mel ni Coca Cola ak yu demee noonu ak yeneen boisson yooyu.
Xeetu canette yeeg.
Canette yeeg yooyu.
Yooyu quoi.
Waaw, ak lu mel ni guro aussi, parce que guro aussi am na lu mel ni caféine. Te yooyu tamit mën na indi jafe-jafe ci ki nga xamante ni dafa amee ulcère d'estomac. Donc yooyu mooy solution, mooy yi nga xamante ni nit ki war na ko mën a bàyyi su fekkente ni dafay amee estomac. Léegi nag xam naa day ñëw ci solution yi.
Waaw.
Mooy yi nga xamante ni tey ki amee estomac war na ko mën a jël, war na ko mën a naan. Ba bi ci jiitu bi nga xamante ni tamit nit ki waxoon nañ ko sànq ci vidéo, wax nañ ko, mooy le jus de jinjeer. Jus de jinjeer dañ ciy insister. Li tax ñu ciy insister mooy que ni jinjeer bu fooree baaxul ci estomac, day nekk excitant, comme excitant yi ñu doon wax café yeeg yooyu. Moo tax jinjeer bu fort bi ki koy defar baaxul ci ki amee estomac.
Léegi kon jinjeer baax na ci estomac, mais dina nekk jinjeer bu oyof, bu léger. Boobu moo baax ci ki amee estomac. Daan nañ ci joxe benn exemple boo xam ne mag ñi daan nañ ko faral di def, mooy buy, jus de buy. Nga dem buy, defar ko jus ba mu far. Soo ko defaree jus ba mu far, da ngay jël, xam naa ni loolu sax amatul léegi wala bareetul. Muy ko ni coxu dugub.
Cox.
Waaw, booy defee dugub, cox bi ciy génnee, nga jël ko jaxase ko ak buy bi. Boo ko jaxasee ba mu nekk pat, léegi loolu nga di ko naan. Parce que loolu li muy def mooy buy bi ca ak kii boobu. Cox Boobu day kolewu fi estomac bi nekk.
Cox bi.
Da koy fatt. En général noonu lay demee. Moo tax boo koy jël bu yàggee.
Def ko comme ruy daal.
Waaw, mais nag day nekk pat, day dëgër quoi. Su ko defee nag loolu da ciy baax. Lu mel ni huile d'olive tamit, ñi amee estomac, huile d'olive baax na ci. Nga xam ne boo amoon tey benn kuddu cuillère, kuddu bu ndaw, kuddu cuillère à café, mooy kuddu bi ñu yëngalee café, di ko xelli ci huile d'olive di ko naan. Moom it baax na ci, mën na ko saafara. Am na benn recette boo xam tamit ñu bëri dañ koy utiliser parce que siiw na. Muy neb-neb ak meew, am na ñu leen di boole. Mais nag foofu tamit bu ëppee, mooy li ñu waxoon ci jinjeer bi rek. Neb-neb su ëppee day yàq, day indi problème. Day indi problème. Donc da ngay jël neb-neb bu oyof. Te sunguf bi doo ko naan, maanaam boo ko xoojee, boo amee sa meew, jël sa neb-neb def ci. Boo ko yëngalee, da nga koy bàyyi ba mu teey. Su teeyee nag, ndox mi teey, ndox mi rek. Meew mi mooy meew bi ci biir ngay naan. Léegi li teey ci sunguf si nag, loolu da nga koy tuur. Donc loolu aussi baax na ci ki amee estomac mu di ko utiliser noonu. Donc beneen bi nga xamante ni tamit moo gën a gaaw ci estomac moom mooy jus de chou pommé. Chou pommé nga def ko jus. Bu fekkee nit ki mën na ko am di ci naan verre wala demi verre chaque jour wala suba ngoon, loolu nit ki bu koy def moom léegi mu tàggoog super kii, léegi mu tàggoog estomac. Parce que am na ay expérience yu wane ni meilleur traitement ci estomac moom mooy jus de Jus de supame.
Supame.
Xëy na nag du xaw a yomb noonu. Mais ki ko mën a defar, bu ko defaree di Mixeur, waaw.
ko am mixeur. Waaw, amee supame.
Mixeur,
am mixeur. Boo ko batee di nga, boo ko kiiwee di nga am jus.
Waaw, di ko jël, loolu baax na ci ñi am
Supame am na ndox.
Ok, donc yooyu mooy yi nga xamante ni, Pape, mooy solution yi nga xam ne moom lañ ci indi woon ci wàllu ulcère d'estomac.
Macha Allah.
Noonu lay demee.
Loolu leer na kon, professeur.
Jërëjëf.
Kon ñu lay remercier, di remercier ñi ñu doon suivre, di leen jox rendez-vous vidéo bi ñëw ci plante de la semaine. Ngam dina ñëw ci, yaakaar naa.
Xay defe naa.
Garabu xay, n'est-ce pas? Ci la ñuy ñëw, voilà, incha Allah. Comme moom am na ci réew mi ak ay njariñam, dama ko doon bëgg a jaawaleeg saab-saab te fàkk naa ni fàtte naa ni saab-saab dinañ ci ñëw, mais ci leneen.
Ci yeneen, waaw.
Waaw, ci leneen, incha Allah.
Incha Allah, d'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Pape.